Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi topp seen site Rafah TV, di ci ànd ak ñun ci waxtu nekk, dañu teewlu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dañoo doxantu ba 28. Tey ku ne xam ne la tey la 31 décembre, Macky Sall war a génn nag def discours am. Kon nag dañuy daal di ànd ak sama cameraman rek, ñu tàllal micro bi askan wi, ñu wax ñu tey lu ñuy xaar ci waxtaan wi. Tur wi naka la?
Serigne Mbaye Gadiaga.
Serigne Mbaye, xam na ne tey la 31 décembre, président Macky Sall war a génn def discours am. Lan ngay xaar ci moom?
Ah, ñu ngi xaar si moom mu joxe discours bu am njariñ boo nga xamante ni année bii nu jëm dina si jàppale baykat yi ak enseignants yi nga xamante ni ñoom sonn nañ trop. Aussi tamit troisième mandat bi war na cee wax tamit, parce que ba tey leeragul ci boppu nit ñi, te dañuy xaar si moom tamit mu indi lu bees. Comment que ñaari mandat la waxoon tamit, war naa sàmmonteeg loolu. Xam ne ñun ñëpp nag ay citoyen lan, mu gën a respecté nit ñi, gën a xam seeni coono, gën leen see jàppale. Loolu lépp tamit nag ñu ngi koy xaar si moom, parce que fi mu toll dund bi tamit war na cee wax. Loolu lépp tamit soxla nan ko, ndax nit ñi sonn nan. Boo xoolee tamit koom-koom bi demewul noonu si yenn dëkki kaw yi. War naa gën a jàppale baykat yi, gën leen a soutenir, xool seeni jafe-jafe, mu gën see taxaw daal.
Ki nga xam ne moo di Sonko tey, ku mel ne Macky Sall war a génn doon kilifa ci réew mi, war a génn di def discours, moom muy woote li nga xam ne mooy tëggum bool, lan nga ci xam?
Ah, loolu xam naa moom la intéressé rek. Damaa yaakaar ni li président bi wax daf kaa intéressé wul moom ñi mu àndal, wala day yaakaar ni mënta indi lu bees, looloo tax mu oote tëggum bool.
Kon nag sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi nii rek, sant Yàlla.
Tur wi naka la?
Njaga.
Papa, na nga def?
Sant Yàlla rek.
Tur bi naka la?
Modou Sow.
Sëñ Modou, tey noo gisee discours bi nga xam ne maître président Macky Sall war na koo def ak ñun?
Discours bi, ah, Macky Sall day jàmbaar la te ku baax la moom. Xam naa lu lépp lu muy wax daal, Yàlla ci jàmm njëkk mujj ci rek, ndax moom ku yéene réew mi jàmm la, ku baax la yéen nag. Man maa ngi koy ñaanal fu ma toll, man Modou Sow mii. Waaw, ndax baax na lool, am na jàmm, am na salaam, te du toppante dara nag. Loo ko mën a waxit moom mu jëlale.
Mi ngi ne dégg ci rukkam, kenn dégg ko.
Waaw.
Bu génnee ba génnaat rek sa raar, maanaam génn yi sax day sore.
Man de bëgg naa ko trop, ndax jikkoom daal rafet na.
Waaw, loo xam nag ci troisième mandat bi?
Ah, bu Yàlla ne mooy toog moom dana toog, su Yàlla day wàcc day wàcc, waaw.
Ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko tey, ki nga xam ne Macky Sall woote li toll ne waxtaan, askan wi yëpp di ko déglu, moom muy woote tëggum palaat ak i bool, loo ci xam?
Moom mooy tëglu ba bool yi, moom Sonko. Ah, xëy na dafa gis njëriñal tëgg rek, waaye man xaw ma ci njëriñal tëgg dara.
Est-ce que tamit jubluwu ci yàq?
Ah, moom nag moo xam. Man daal man daal Sonko dama ko xamagul. Man wax dëgg Yàlla, ki ma xam daal laa la mën a xool ay jikkoom. Sonko moom man se connaît pas, xaw ma.
Merci beaucoup papa Baye Modou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tur wi naka la?
Omar Ba. Omar Ba.
Omar, tey ku ne xam na ne Macky Sall dafa war a génn tey def discours am, ndax tey la 31 décembre. Lan ngay xaar ci waxtaan bi?
Bon, man moom li ma xaar ci waxtaan bi, xanaa comme d'habitude, comme nu mu ko doon defee rek, comme que moom saa yu génnee dana gën a dalal Sénégalais yi, di wax Sénégalais yi en toujours nañuy bàyyi xel toujours ñi xam ne ñëpp ñoo bokk réew mi, bokk ñëpp lépp. Te tamit d'habitude chaque année bu génnoon discours, man moom dama ciy kontaan, dama ciy gis sama bopp vraiment.
Da nga ci daan gis sa bopp yow bu toogaan def discours am. Lu waral loolu? Nan lan ak lan nga ci daan gis?
Bon, parce que xam nga rek, dafa président dafa comprendre situation ñëpp. Dans ce cas nag, bu waxee rek, yow da ngay xam ne carrément njiit moo jafe rek, mais comme nu mu koy waxee, yow da ngay xam ne c'est le président, moom président ñëpp la quoi. Da ngay xam ne kii président la, parce que discours bu tenee discours, da ngay xam ne discours bi dafa très important, dafa am importance ci population bi ak conseil yi muy wax ak nu mu koy waxee quoi.
Mu mel ne troisième mandat bi, yow loo ci
Bon, man moom troisième mandat bi, man bu defee troisième mandat, pour vous dire moom, pour vous dire vrai, man moom bu defee troisième mandat moom lay votal moom, waaw, parce que.
Yow daal Macky Sall nga.
Waaw.
Ah, looy wax Ousmane Sonko mi nga xam ne nag tey ku mel ne président Macky dafa woote waxtaan, doon kilifa réew mi, moom mu woote wàllum tëgg bool?
Waaw, man moom loolu dama koy ñaawlu, parce que xam nga lu tax ma ñaawlu ko? Man bugguma toujours ngay opposer Ngay def yenn opposition ci maanaam ci manque d'expérience quoi, parce que loolu c'est pas responsable. Mënoon nañ ko def leneen, mënoon nañ ko organiser leneen, parce que tëgg bool tamit, bon, man maa ngi koy soog a gis quoi, c'est la première fois may gis ay tëgg bool. Waroon nañ déglu discours en tant que président muy joxe discours à la nation. Nation bi, drapeau bi ñëpp a ko bokk. Vraiment dañ ko waroon déglu. Bu ñuy tëgg bool tamit, waroon na xaar bu suba wala bu gannaaw suba, mais pas aujourd'hui nga xam ne président day génn di wax ak population sénégalaise yëpp.
Merci beaucoup, merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Non, président moom mooy président de la République du Sénégal. Bon, tey lay def discours, mais nag du première fois muy def discours. Dara du ci bees daal ci sama gis-gis ak ci sama njàngat. Waaw, séntuwuñ ci lu bees, parce que su dee juumuma, yaakaar naa ne année yi yëpp mi ngi ñuy defal discours à la nation. Kon daal man séntuwuma ci gis gi kii bu bees daal, loo xam ne nii discours bu bees lay doon. Li gaa ñi naan tàngal ceeb daal, xam naa président bi mën na ko lool. Waaw, maanaam amul dara lu ñuy xaar daal ci discours bi ci lu bees daal, amul dara lu ñu ciy xaar lu bees.
Tey tàngalaat ceebam daal. Maanaam nag ki nga xam ne mooy Sonko moom, tey ku mel ne maître Macky Sall woote lu mel ne waxtaan, moom muy woote ay wàllum tëgg bool, lan nga gisee loolu?
Non, tëgg bool bi, tëgg bi moom ñu ngi koy rafetlu, parce que tamit démocratie la. Am dañoo ne ci réew moo xam ne nii maanaam xoqutal beeg xor ñoñal geeg jaay doole gi dafa bëri de trop. Te it nit moom boo téyee loxo takk ay tànkam, yuuxu rek la man. Ça veut dire que tëgg bool bi, maanaam li muy njàngan min ci am mooy mënuñu du lu dul di ko rafetlu, parce que liñ ci jublu rek mooy jubluwaay bi moo ci am solo daal, jubluwaay bi, parce que kenn ku ne xam na ne président Ousmane Sonko li mu woote ci démocratie la ko woote, waaw.
Waaye itam est-ce que mënu ko woon a bàyyi ba yeneen i bis ba mu bañ a doon bés bi?
Waaw, d'accord, loolu xam nga ñu bëri bëri ñu ngi koy wax naan en tant que président de la République di def discours à la nation, mais président bi ci doxinam la ak ci definam, parce que réew bii di Sénégal ñoo ko bokk. Yaakaar naa ñu bañ ko ak mu nangu ko, président bi moom mooy suñu président ñun ñëpp. Mais nag dafa am ci doxin, façon doxin yoo xam ne nii ci jaay doole ak xoqatal ak xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, soo ko demee fépp bi li muy indi mooy gën a yées par rapport ak liñ ci namm.
Jërëjëf. Kon Akim nee na kenn du takk say tànk, takk say loxo, yuuxu rek ngay mën a def. Kon nañu bàyyi Ousmane Sonko mu tëgg ay palaatam, tëgg ay kibéeri ci nam. Yow daal noonu nga ko gisee. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal.
Ah, waxtaan wi de ñun il faut ñu toog rek déglu ko ba xam lu muy wax.
Est-ce que yaakaaru ne day tàngalaat ceebam rek, ndax saa su nekk benn wax bi rek lay wax?
Ah, yaakaaruma ko, ndax it nag wax dëgg Yàlla am nag li fi jaar daa bëri, moo tax dama te ñu ngi koy séentu ci sujet yu bëri, moo tax ma dafa ne tàngal ceeb dana ci am xëy na wala, waaye nag yaakaar naa dana wax li mu war a wax daal, nan ko déglu rek.
Séentu nga ci moom yu bees daal?
Si, séentu naa ci moom lu bees, ndax dafa am loo xamante ni bii kenn dawu ko wax te ren dañ ko war a waxtaane.
Lu mel nan?
Bokk na ci injustice bi liy jàll, mooy sun milliards yi ñu yàq te ay nit yàq ko, ak problème mu troisième mandat bi ak yooyu. Te it yooyu yëpp bëgg nañ ko cee déglu rek mu wax ba xam moom nu mu ko gisee. Waaw lan.
Ki nga xam ne moo di Sonko nag, lan nga koy xelal?
Sonko de moom xanaa nag di ko wax ne ko daal jeune la, bu mu yàkkamti, xam ne dara weesoogut. Bu Yàlla dogalee na tuddee ne dina yor Sénégal moom kenn mënu ci dara, waaye nag bu mu yàkkamti rek.
Bu yàkkamti. Kon tey dafa war a def ne dégg déglu ki nga xam ne moo di Macky Sall mu def discours am, waaye warta woote tëgg bool wala dafa war a woote tëgg bool?
Ah, tëgg bool, xam nga gannaaw ñoom ñoo ne démocratie, te démocratie moom Sénégal man pour man démocratie ëggagun ci, ndax daal wax dëgg Yàlla démocratie lu la neex wax, lu la neex wax, gannaaw lu la neex wax, lu la neex def la, kon am na droit tëggi boolam ndax démocratie ko may. Waaye nag wax dëgg démocratie daal ñun teel na ci ñun daal, ci ni ma ko gisee daal, ndax daal waaw, lu la neex wax, lu la neex def daal moom man d'accord gu ma ci.
Ñàkk daal, ndax réew mi réewu jàmm la.
Waaw, réewu jàmm la moom, incha Allah jàmm rek kay am it nag, jàmm rek kay am bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, am nañ mbégte kon.
Troisième mandat moom d'accord ma si, d'accord ma si tey, d'accord ma si ëllëg, da war a wàcc.
Lu tax d'accord?
Ah, troisième mandat fu mu am ba réew la am, Daa war a wàcc. Bu ko defee gars yi sama waa ji Sonko rek la moon mën naa jël.
Waaw, waaye kooku nga tudd loolu léegi noonu muy Sonko, moom tamit tey ku mel ne président Macky Sall woote discours, moom muy woote ay tëgg kibéeri ci na, lan moo ci sa xalaat?
Ah, lu dul moom li Yàlla dogal rek moom nangu ko. Bu Yàlla dogalee fi mu ne ba contrat am jeex, moom contrat am jeex, mu loxo mu raxas ba set, dem xool leneen lu business di, bu dee day jaay mu jaay, bu dee day amila mu amila, moo xam. Asalaam.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, li ñuy xaar si moom rek mooy njiit. Boo nekkee njiit da ngay muñ di jégale, te dëkk bi dafa metti. Wàññi dund bi, wàññi lépp, bañ a tontu. Waaw, ñun daal loolu lañ koy conseillé.
Troisième mandat bi, loo si wax?
Non, troisième mandat bi moom, bu ma doon moom, jarul sax mu koy wax. Mooy sama xalaat.
Waaye ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tey, lu mel ne njiiti réew mi woote waxtaan, moom muy woote tëggum bool, loolu loo ci xam?
Luñ ci xam, ñun Touba moom tëggum bool duñ si dem, ndax comme sëñ bi ni mu ko bëggee woon rek, ñun noonu lañ koy defee. Fii 31 décembre sax Touba ñoom tey yëguñu sax tey la 31. Mais Ousmane Sonko daal leen dong laa koy xamal, ndaw la, na fexe wut jàmm, àdduna lépp jàmm la. Waaw, Macky Sall tamit lii laa koy dénk ndaw yi diggante Mbàkke ak Touba, nit ñi sonn nan, xale yu góor yi kenn liggéeyut, kenn bàyyil fii, dawal jagataa fi am, dawal sareet, ñii ay apprenti lañ, ñii ngi si garage yi. Waaw, dégg.
Kon merci beaucoup sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok.
Kon nag dégg ngeen askan wi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Kon bàyyi ngeen xel bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu wax ci président Macky Sall. Mu nee nañu saa su nekk rek moom day tàngal ceebam, waaye li muy wax rek lay waxaat. Kon nag nee nañ tey séentu nañ ci moom lu bees loo xam ne da ko war a indi teg ko ci nopp garmi yi, ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel. Nee nañ nag xale yi ñu jàppale leen, jeunes yi tamit bëgg nañoo liggéey waaye dañoo gisul lu ñu liggéey, xaalis bi itam ñàkk nañ. Lu mel ne Touba Mbacké it, Touba ba Mbacké Bawol, ñii ay saret lañ yor, ñii ay Mbacké Touba, xale yi xaaj bi yëpp ay emprunté lañ. Nee na am na loo xam ne it bëgg nañ ñu defal leen ko. Kon nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall tey ñu ngi koy teewlu bu baax a baax, di ko bàyyi xel, di déglu waxtaanam. Ñu joxewaat dig daje rek ba beneen jotaay.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen.